L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
D'accord. Alors yaa ko wax sànq, CNG mi nga xamante ne moom moo dirigé làmb ji, coow li bari na, ñenn ñi naan na dem, ñenn ñi naan na toog. Yow nan nga gisee d'une manière générale coowu làmb ji ci CNG?
Waaw, coow làmb CNG, bon, Alioune Sarr tamit ku ne war nga koo jaajëfal, ku nekk ci làmb. Merci Alioune Sarr, jërëjëf. Ku nekk war nga am jaajëfal, mais ku nekk am nga droit tamit ne toog bi mu fi toog yàgg na. Ku ne am nga si droit aussi, ah, am nga droit ne Alioune Sarr yàgg na, foo def 20 nangam année yàgg na. Bu ñëpp xëy ne da nga na bàyyi, na bàyyi. Man su doon maay Alioune Sarr, man damay bàyyi, mais buy bàyyi tamit ministre bi moo ko war a poussé. Maa ngi koy wax sànq rek sa waa ji, sa collègue bi, ma ne ko ministre moo ko war a organiser benn fête nuit de la lutte bu mag, feete ko, invité ñi war a ñëw ñëpp, ku bëgg a ñëw mu invité la nga ñëw. Bu ñu paree nag ñu defal ko li américain naan lan, nu mu tudd, waaw, defal ko bu mag, ndax mérite am na lu mu liggéey ci làmb, ah, am na lu mu liggéey ci làmb. Mais tamit bon, xeex bi tamit xaw na salte te jaru ko, jaru ko, non, jaru ko. Ñun ay nit lañu, ñun ñoo fi teg CNG bi, ñoo fi teg képp kuy dirigeant, ñoo la fi teg. Mais tamit gars yi il faut ñu xam ne jëlee fi Alioune Sarr nekk mooy defar làmb ji, déedéet. Làmb ji bu ñu defar ko day commencé suñu ay écurie, suñu ay écurie fa lay commencé. Tey jii xam nga tey jii subventionné nañu club yi football, c'est parce que président dañuy investir seen xaalis war si génnaat. Mais président écurie yi fii, président écurie yi, président yëpp presque yëpp, boo ci dul jël benn ñaar ñoo dul ket. Te président yëpp sa mbër day am combat ngay keti fee nangam nangam nangam. Làmb war na dépassé foofu. Làmb moo war a dépassé tey jii Papa Sow am combat, per ba di keti, per ba warul ket te du ko def sax, moom du ko def. Li war a def mooy dafa war a ut ay moyens yoo xamante ni ñu ko ut teg mbër bi jàppale ko ci lii. Mbër bi nag bu amee ñeneen ñu muy seeti ñu ketal ko, ñoo koy ketal, mais pas président bi di keti. Ak président warul keti. Tey jii suñu amoon, suñu meloon ni ñu waroon mel ñun làmb ji dépassé na fi.
Organisation bi ci war.
Bu ci war. Tey jii bu doon président bi day investir ay millions, kon tey jii subventionné nañ écurie yi. Benn président financé wul si ñaar dërëm. Au contraire, làmb ji ñooy defar ay nit. Làmb ji mooy defar ay nit. Waaw, ku bëgg a defar da nga ñëw ci làmb, ak foo mënti bokk, ngay politique, ngay def business, ngay commerce, da nga ñëw ci làmb ji. 2, 3 ans, 4 ans, affaire baax, nga dem sa yoon.
Waaw, dem sa yoon boobu noonu, yow est-ce que rafetlu nga ko?
Ci comme sponsor yi.
Waaw, ak ku mënta doon.
Xam nga mënoo am communication bu gën làmb fii Sénégal, mënoo ko am, mënoo ko am. Mais ñiy uti sponsor tamit nañ crédible. Ñi uti sponsor yi na nekk ñu crédible. Tey jii am na nooy bindee sponsor bi, da lay jàppale par force. Mais tamit xam nga tamit làmb tey nga bëgg ñëw tey promoteur bi nga war a ut, da ngay dem booy université yi génn nañu, am seen ay master, am seen ay doctorat, am seen ay licence, jël leen. Yow kii communication lay def, jël ko nga dugal ko ci staff bi. Kii marketing lay def, jël ko mu dugal ko ci, ne koy am nga ci 2 %, am nga ci lii. Mais nga bëgg a jël lépp yóbbu, munul nekk, munul nekk. Dañu war a réorganiser waat làmb ji, dañ ko réorganiser waat. Boo bëggee dégg-dëgg rek mooy tey jii tey xëj na man li ma gis mooy ni ñu bindee moo baaxul. Wala waaw, ni ñu bindee soit baaxul, wa ilaa tamit yenn sponsor yi bu ñu dawee engagement yi promoteur doon wax ak ñoom matle wuñ ko. Mbëri tamit engagement bi ñuy engagé ak promoteur bi, sol ma sama blouson da nga ko war a sol, ñu woo la bërëb sàngam da nga fa war a dem. Fii benn mbër du rey kenn comme ça ñaan la kee dafa ànd ak ay bande, dafa ànd ak ay woyoog ay waa lu kenn xam amul. Fu la woo demal. Dëkk bi dëkku loi la, ku la def naka sudul noonu yoon am na si dëkk bi. Ah, man fu ma nit woo signature contrat ci fii ba ginnaaw ñu ko mën a waxee àll parc bi ñoxal ko baax, damay dem. Nan ma fare ma rey ma xam ne dee naa. Suñu ma reyul aussi tamit yoon am na si dëkk bi, ñu def ñu topp yoon. Ku deful yoon doo ko bàyyi, gis nga ku deful yoon, yoon teg sa ko. Ah ah, man fu ma nit woo damay dem.
L'essentiel nga respecté contrat bi.
Fu ma nit woo damay dem, damay dem.
La fay fekk, fekkoo fa ay gaynde, fekkoo fa ay segg, ay nit yu am xel nga fekk. Nit nag bu defee lu dul yoon, dañ koy teg ci yoon. Xam nga da ngay def lu dul yoon fii ci réew mi, pare ñu teg la ci yoon, am ñu lay ñaan njekk. Man moom boo tegul ci yoon moom munoo ma ñaan njekk moom may la. Da ngay tegu ci yoon rek, ndax ñëpp ay nit lañ, am ay xel. Ñun ay mala, ñun ay mala na nit nekk ay nit, ku nekk jox cër sa morom, amul leneen.
Am na solo, yaakaar naa ah waxtaan bi. Les rois des arènes. Ay ca boog ñu ñëw ci question roi des arènes bi. Ah, sànq la ko Lamine wax encore. Alors nee na ci parcours roi des arènes, ñi jotagum nekk roi des arènes, kan moo la ci gën a marqué de Manga à Modou Lo?
Waaw, Manga bi muy bëri ñun ay xale lañu, wax dëgg yàlla. Combat bi ñu mën a fàttaliku ci moom lu wér a wér a wér a wér a wér, nga xamante ne nii commencé nañ xaw a bëgg làmb, mooy mook Tyson. Kon ñun fekkewuñ ci Manga lu bari, Tubaabu Joor fekkewuñ ci moom lu bari. Ñun ñu fekkee mooy ñu fekkee dëggantaan mooy Tyson. Fekkoon Tubaabu Joor, fekkoon Manga à ce point quoi. Fekk na seen ay ñaari combat, ñetti combat yi mujjee bëre yooyu rek. Mais li ñu fekkee mooy Tyson, Bombardier, Yékini, ah Balla Gaye 2, Eumeu Sène ba ma ci Modou Lo. Ba tax na ñoom ñëpp, Bombardier wax naa ko, ñoom ñëpp ay champion yu mat champion lañu. Te ñoom ñëpp ku ci am roi des arènes rek, wax dëgg yàlla, te le mérite. Ñu ma fekkee ñëpp, wax dëgg yàlla, mérite na nekk roi des arènes. Waaw, ba tax na bi ma gën a neex mooy bi ma dund. Xam nga ànd ak mu préparé combat nga mu jël roi des arènes, mbégte mënut a weesu loolu. Waaw, mbégte bu mag laa ci am bi Modou Lo nekk roi des arènes. Certes ñoom ñëpp a rafet carrière, ñoom ñëpp a nice, mais bu Modou Lo moom mooy bi nga xamante ni mooy bi ma gën a neex, ndax dama ànd ak moom mu préparé ko ci, ñu ànd dem làmb ji, di toog ci tribune bi, mu wàcc suuf bëre ba yàlla may ko ci ndam. Kon ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñaan yàlla rek yàlla gën ko fa saxal, yàlla roi bi yàgg ci ay loxoom, mu def carrière bu nice, jeexal jeexal bu rafet aussi. Ah, loolu ñu koy ñaan quoi.
Mais ci ñoom ñëpp, Modou Lo moo la ci gën a neex, mais ban moo la ci gën a marqué carrière am, parcours am?
Ban carrière mbër moo ma gën a marqué?
Parcours am, waaw.
Waaw, man carrière yu Yaxya moo ma gën a marqué, ndax dafa yàgg yàgg, mu nekk champion boo xamante ni kenn mënu ko daan, mu nekk mit ñëpp. Carrière Yaxya moom, wax dëgg yàlla, carrière boo xamante nii bon mythe la woon si ñëpp quoi. Waaw, carrière boo xamante ni daal bëri nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci Yaxya, ndax Yaxya c'est un grand sportif la loo xamante ni complet au complet, sportif au complet. Yaxya kenn du ko infiltré. Yaxya kenn xamulu ko bari, doxam bariwul, ay waxam bariwul. Te it moo saan gis ci làmb fulla ak fayda, bokk na di entraîner bi mu nekk roi des arènes, mooy olympique, piscine ba, piscine olympique. Ba tax na ba nga koy remercier, am na yu bëri moom ko jàngal ci musculation, ko jàngal ci musculation ba maa ñooy entraîné ba combat ma Gris Bordeaux taxaw. Après mu dem ba combat bi ñëwaat, mu ñëwaat ci piscine olympique entraîné waat. Waaw, wax dëgg yàlla, waaw. Ah.
Ku mel ni Tyson, lan moo la gën a marqué?
Waaw, Tyson, bon, Tyson dafa innové làmb ji, wax dëgg yàlla, ñëw changé look bi, def nangam, def nangam, yëgal cachet yi, imposé ne moom mbër da nga war a am xaalis, mbër da nga war a def ni tamit. Bon, Tyson daal phénomène la moom it. Waaw, phénomène la, phénomène la.
Ma lim Bombardier.
Waaw, Bombardier le B52, wax dëgg yàlla, kooku mooy mbër moo xamante ne nii faalewul kenn. Mental de fer. Man mbër la xam ne dafa am mental, faalewul kenn. Xëy na mën nga ko mën nag comme ni mbër nenn ko comme Yaxya indi stratégie am woo ko ci lii, ndax seetaan naa ñetti combat yëpp moom. Seetaan naa Iba Mar bi, seetaan naa Abbé Diamacoune bi, seetaan naa bu mujj bi. Nga gis ni kii bu njëkk bi moom Yaxya moo dominé ci xeex bi. Yaxya moo ko dominé ci xeex bi, waaw, touché ko ay yoon yoon. Mais deuxième fois moo dominé xeex bu gaaw, mais nga xam ne kii moo dominé Yaxya, éteindre na ko. Waaw, egg na fi mu bëggoon egg, mais tamit Yaxya daanaa nu bëre la. Waaw, bi si mujj bi Yaxya ñëw na nelawal ko, waaw, def l'essentiel. Waaw, nelawal ko ci côté yëpp, ñëw def l'essentiel.
Balla Gaye, Balla Gaye.
Balla Gaye, waaw, Balla Gaye un champion lan ko wax incontestable.
Incontestable.
Incontestable, waaw, Balla Gaye, waaw. Nga far ak moom, nga ñàkk far ak moom, champion la, mbër la. Waaw, mbër la, champion la, saf na xorom, mën na bëre, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Waaw, champion la.
Nga dajeek moom, yaakaar naa bëri ngeen mbapat, yaakaar naa bëri ngeen mbapat, ñëw ngeen arène.
Arène, waaw, daan na ma arène, ñu mbapat, mu daan ma mbapat. Parcelle fii bëri na arène, deuxième combat Pape Faye ak Balla Beye, mu daan ma Iba Mar.
Bi ngay bëreek moom mbapat, bi nga ko gisee, ndax jàpp nga ni kii ko war a mënoon den roi des arènes la?
Waaw, boobu man bi mu njëkk a bëree, xam nga Balla Gaye bi mu njëkk a bëree benn njool la woon bu sewoon, rëyul woon. Mais bi muy ñëw di bëri si mbapat bi, boobu fekk muy préparé Issa Pouye. Boo ko gisoon ci boobu ak diggante bi mu changé changement bu doy waar, indi état, indi doole, neexal mbapat bi, wax dëgg yàlla keroog, waaw.
D'accord, Eumeu Sène nan?
Waaw, Eumeu Sène dama nekk booy di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan. Ba tax bi njëkk a bëreeg Modou Lo, dama naan père non, kii moo mun Modou Lo quoi. Père na ma non, moo mun kii ne moo mun. Ba tax na boobu xaw ma Modou boobu nag, xaw ma woon Modou, wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon.
Ba ni muy bëreeg Modou Lo.
Waaw, bu xaw ma woon Modou, xaw Modou mooy xamoo ay qualité am, xaw ma woon ay qualité am. Man dama jàppoon ni seen combat bu njëkk ba, dama jàppoon ni Eumeu Sène moo ko mën. Comprendre nga? Ndax boobu xaw ma woon Modou quoi. Jàpp naa ne boobu Eumeu Sène moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko dàq, moo ko dàq, moo ko dàq. Waaw, boobu laa jàppoon ci moom. Mais Eumeu Sène dama ko saan mu bëre mbapat, fa laa ko jugé woon nag mu mën a bëre, mën bëre, mën fecc, mën lépp ci bëre, di songu, di jàppante, di jaxasoo, boo ko songee mu bëre. Waaw, champion la wax dëgg Yàlla.
Ba nu Modou Lo génnee ci moom.
Waaw, sinon si après bi Modou génnee ci moom à chaud falak père jëkk a taxaw ne lu nit mën a wax ci booy bi, c'est un champion. Keroog lay doog a nangu ni Modou champion la. Non, si, waaw, non, revanche moom xamoon naa ne pour Eumeu Sène daan Modou, seen bëri dafa xaw a def nii. Làmb day am, seen bëri day jiwoo, seen bëri day jiwoo. Man su ma bëree bu jiwoo yow nag, suñu bëree benn yoon mën naa ko bañ a nangu. Bu ñu bëree deux fois nag, su ma xamee ne suñu bëri dafa jiwoo, dootuma bëree ak yow. Waaw, dootuma bëree ak yow, waaw. Soo
Gis nañ 2013 ak léegi deux combats nga ci bëre. Combat yi ci bëri dañ koy dàq. Da nga am problème mu date parfois, comme corona bi, genre yooyu am. Est-ce que jotul on kon instant bi Papa Sow ak écurie bi nga xamante ne ubbi na ko, ñu fexe organiser seen bopp seen combat?
Waaw, loolu non, loolu ñu ngi ci nag. Xam nga 2013 ak léegi, bon, deux combats laa ci bëree, te day am ay yu mel ni da ci am tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mais da ngay jàpp nag ni ndogalu Yàlla la, man ndogalu Yàlla laa ko jàppee. Ndax it bi njëkk a bëre boobu am na nu mu demee woon, maag Ama Baldé cool yi bëri woon, ñoo jàpp noon date boo war a bëree ci ay une semaine avant combat bi, am na xewoon fële Demba Diop. Noonu la demee. Bii coronavirus moo ñëw dal suñu kaw. Sant Yàlla li ñu koy def, ah, sant Yàlla li ñu koy def. Tax na bon, li nga wax noonu tamit, loolu moom lu ala kulli Yàlla day am moom. Waaw, Jàmbaar Events moom day am moom, wala Jàmbaar Production day am. Loolu day am déwén, dañuy am licence, dañuy tëgg ay combat, mais pas tëgg combat Papa Sow. Dañuy door def suñu programme comme non.
Daal di mbapat quoi.
Waaw, dañuy bëgg suñu mbébét. Li ñuy wax mooy dinañ tëgg nu mu tudd Adrien Senghor, bëre simple, dinañ tëgg benn lutte simple ak ñaar wala ñett combat dóor pour booy parcelle, dëkk parcelle yëpp mën cee bëri daal. Yenn booy yi mën cee bëri, suñu waa écrit mën cee bëri. Bëgg nañ loolu quoi.
Beneen innovation.
Quatre journées déwén.
Beneen quatre journées.
Waaw, quatre journées.
Donc mu nekk
quatre journées, benn simple, trois frappes. Bëgg nañ ko, incha Allah.
Mu nekk beneen innovation bu Jàmbaar Wrestling di Di indi quoi.
Ñuy togg la quoi. ñoragul nag Mais déwén moom dinañ am licence, dinañ tëgg ay lamb moom. Waaye bëgg nañ tëgg quatre journées, benn simple ak trois frappes.
Yaa ko tudd sànq, Ama Baldé, combat royal bi mu war a bëre ak sa doomu ndey Modou Lo. Nan nga gisee affiche boobu noonu?
Affiche bu neex la, ñaari mbëru penc lañu. Ama Baldé mbëru penc la, Modou mbëru penc la. Waaw, ba tax na combat la boo xamante ne combat bu neex la, combat la boo xamante ni luy indiwaat làmb la. Surtout nag li ma waxoon laay waxaat rek, ñu rafetal comportement yi. Sport la rek, mun ñu muus ak waane ba ndam li génn diggante Pikine ak Parcelles. Ndam li mu du génn diggante wu noonu, du génn Ndakaaru, du génn Sénégal. Waaw, nañu yaru, wane exemple. Xam nga tamit ñun tamit yenn comportement yenn mbër yi fa lañ ñoom Yaxya ak ñoom Bombardier rawee, ay Tyson. Il faut ñu am yenn comportement yi, nekk ay grand, wane di wane grandeur, di waxee grandeur, di solo solo grandeur. Ndax fi ñoom Yaxya tolloon tey ji, fi Yékini, Bombardier, Tyson tolloon, fa la ñoom Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, tant d'autres, Lac de Guiers, ñoom ñëpp, Sa Thiès ak Siteu ak Gouye Gui, ñëpp fa lañ toll. Nan defar suñu ay comportement, xool nu ñuy waxee, nu ñuy soloo, nu ñuy jëflante suñu ay biir, comprendre xam ne ñun ay kilifa lañu. Kilifa nag boo ko matee te doonoo ko, defoo ko sa bopp, kenn du la ko def. Yow yaay wane ni ma nii laa toll, ñu jàppale noonu. Ndax nit ñi moom Sénégal moom wuute nu mu la gisee la lay ëwalee de, waaw.
Mu nekk lu amam solo. C'est bon ah gars yi, ah voilà, merci beaucoup papa, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñu lay seetaan.
Waaw, di jaajëfal ñëpp, ah, di jaajëfal ñëpp comme d'habitude rek. Li ma doon wax at yëpp laay waxaat rek. Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Lu fi mënti amit du génn Sénégal, Sénégal lay yemaat. Ba tax na nan rafetal lépp, dara jaru fi dara, nan lépp rafet. Profité rek di nuyuwaat suñu président écurie bi muy Père Ba, président Jàmbaar Wrestling, ak comité directeur bi yëpp. Maa ngi leen nuyu suma grand Djili Niang, grand Oscar, grand Abou Gueye, comme ni ñu ko waxee toujours, ak kuli autorité nekk parcelle rek.
Maa ngi lay jaajëfal, di la nuyu ak fu supporter Papa Sow nekk fii ci àdduna, waa New York moo seen, waa France, waa Columbus Ohio, ñoom Assane Thiam, di profité di leen jaale seen papa ji Pa Aso Thiam, di jaale tamit waa Parcelles, maa ngi leen jaale père Assane Diko, di leen jaale père Gorolo, ñoom ñëpp quoi. Vraiment yàlla leen yàlla xare àjjana te saraxam yàgg seen njaboot quoi. Waaw, ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp nag. Wax dëgg yàlla, wax ji nag bu yàqoo rek dama juum nag, ci man la quoi. Waaw, lu si yàqoo rek ci man la quoi. Waaw, di profité rek di jaajëfal tamit sunu grand frère, sunu monsieur le maire muy Moussa Sy, li ko Macky Sall fal démb muy PCA du port. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax ni yàlla ni ko ci yàlla defal ndam, lu ñu koy ñaanal quoi, waaw.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.